Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibi yi, rawatina mbokki daara. Xale bii ngeen di gis ci écran bi mi ngi tudd Omar, ñu ko daan woowee ci Papa Omar. Papaam mi ngi tudd Serigne Aliou Mame Ndiaye Cissé, yaayam tudd Soxna Ami Collé, dëkk fële ca Jaamal. Moom nag lu toll ci 15 fan mi ngi nii, ay mbokkam ñi ngi koy wër, mënuñu ko tëg bët. Ginnaaw bu ñu ko yóbbee fële ca Njaareem ngir mu jàng téereb Yàlla bu tedd bi di Alquranul Karim. Di ñaan képp koo xam ne gis nga ko, nga wooñ ci 70 780 77, wala nga wooñ ci 77 080 61 51, wala nga wooñ ci 77 617 77 23. Di ñaan tamit képp koo xam ne jot nga vidéo bi, nga partage ko ngir jëmmi Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama, waaye ngir jëmmi daara, partage ko ngir sunu Borom subhanahu wa taala mii teg na ku ko neex. Bu la ko tegoon ni ngay bëggee ko la ko partagel ba nga jotaat ci sa doom, ndax doom ni mu neexee te sax ci xol.